Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo, di yëgle nag ay taw ak i dënnu yoo xam ne nañ ko nemmeeku ci guddi tey gi le, waaye tamit ëllëg ci guddi ci boori bëj saalum réew mi jàpp boori penku, waaye tamit ci yenn goxu diggu réew mi, rawatina diggante Nioro, Kaffrine ak boori Koungheul. Mbokk yi, buñ demee ba ci diggu bëccëg gi nag, asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës, dana tàng nag, dana tàng lool ci diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar penku. Ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le. Animation satellite bi dañu wan asamaan su leer ci gox yu bëri ci réew mi, fu dul nag boori bëj saalum ak penku. Foofee ay niir yu jógee Mali ak Guinée dana waliyaan dugg ci gox yooyu le. Ba tax na sax guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba, ñu ngi séntu ay taw, ay taw yu ànd ak ay dënnu ci boori Kédougou, waaye tamit ca boori Tambacounda ak Bakel, ay taw yu néew yoo xam ni séntuñu fa ay dënnu nag ca boori Kolda. Li des ci réew mi asamaan su dal lay doon, daanaka asamaan si dana leer bu baax ci guddi gi. Boori sow température yi dana dal 20 degré ak 4, bi ci gën a néew sax mbokk yi di 10 degré ak 8 la ñuy séntu ca boori Thiès, 20 degré ca boori Louga, 10 degré ak 4 nag mooy gën a fës ci boori sow dëkk bi, rawatina diggante Ndakaaru jàpp Mbuur, waaye tamit Kaolack jëm ba boori Ziguinchor ak Sédhiou. Mu demee ba boori penku mbokk yi, daanaka température yi dana kawe, dana tàng ci guddi gi. 30 degré lañ séntu ca Matam, 30 degré ak 2 ca boori Bakel, 20 degré ak 9 ca boori Tamba. Ëllëg ci diggu bëccëg gi daanaka dana tàng lool, jant bi moo fi gën a fës. Tàngaay boobee nag dana gën a fësee ci diggu réew mi. 40 degré ak 3 la ñuy séntu ca boori Kaffrine, 40 degré ak 1 ca boori Matam, waaye 40 degré ak 3 ba 4 diggante Podor waaye tamit ak Bakel. Muy tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci diggu bëccëg gi. Bu demee ba ngoon gi nag, daanaka asamaan si dana ami niir, ay taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci boori bëj saalum bi yëpp, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit Kédougou. Mooy ëllëg ci alxames ci guddi mbokk yi lañuy séntu taw yooyee. Taw yooyee nag dana am jeexintal tamit ca boori Kaolack, waaye tamit Kaffrine jëm ba Tambacounda ak boori Bakel. Muy ay taw yu ànd ak dënnu ci gox yu bëri ci réew mi. Boori sow asamaan si dana dal ci diggu bëccëg gi ba ci guddi gi sax. 30 degré la ñuy séntu ca Ndakaaru, 30 degré ak 1 ca Ndar, 30 degré ak 3 ca boori Mbuur. Mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi donc mooy daanaka taw yi nga xam ne dana tàmbali ci boori Casamance, waaye tamit yenn goxu diggu réew mi, rawatina ëllëg ci àllarba bi jëm ba guddik alxames. Mbokk yi, li ma doon gën a fës ci xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaar météo. Mën ngeen wéy nag di ñu topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, ci X, waaye tamit Instagram, YouTube ak www.anacim.sn. Mu li moo doon xibaar yi, ñu ndaj kerpe xibaar yi ci di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.